Salaamaaleykum la famille, salaamaaleykum Sénégal, comme d'hab yaa ngi sa canal Family 221 TV, guys, ak sa frère le Sénégambien boys Mr Thiam. Comme d'hab, gars yi, ñu ngi ba léegi ci li nga xamante ni mooy yoonu safar. Ñu ngi ci safar, yoonu jëm ci bés bi nga xamante ni mooy bésu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, muy bésu màggal bi nga xamante ni daanaka yemb na, yemb na, yemb na ba pare. Ci siège boobu la ñuy des rek, gars yi, jox leen benn vidéo bu ndaw bi nga xamante ni Masadi moo ko def, di wax ci li nga xamante ni mooy melukaan wala taxawaayu Baye Fall. Gars yi, ñu xool vidéo bi rek, après dem te ñëw.
Baay Faal du jël luñ ko mayul, Baay Faal du ñaanaatu, Baay Faal day dundu yaa salaamu, Baay Faal du mer te Baay Faal du kebetu. Baay Faal day jéggale teg si di jëlale, doyloowul kudul Cheikh Ibra Bamba partout bi rek a gën a noppale. Joral sa këll te majal takkal sa laxasaay. Baay Faal du complexe, mun nga ko xas, mun nga ko saaga, mun nga ko woowee dof, mais doo ko vexé. Xalal ma jotaayu góor yàlla yi, boo dëxëñul baatin doo fecc leer yi. Ajal ma pëlu yi, daajal ma sampal yi, boo dinga te safara ngay teri. Balla nga, agresseur nga, defe yaa nga, dangay mbubbo mero Baay Faal. Solu xeebu nuyoo si jot café Touba bi daw dunde nux mu rijal.
Di bëggee wax Sénégal encore une fois, di bëgg mbokku Gambie, di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi suivre canal bi di Family 221 TV. Guys, gis ngeen, je pense bien que le message a été très bien clair ci li nga xamante ni mooy jikko yu nga xamante ni war nañ ko gis ci Baye Fall, wala Baye Fall war na ko mbubboo, ci melokaan, ci taxawaay yi nga xamante ni Baye Fall war na ko taxawee. Gars yi, bu ñu jël affaire bi à la légère, bu ñu nekk suñu neex rek, après xam nga bëgg a woote ni Baye Fall lañ quoi. Yéen a ngi dégg Masadi, le message a été très bien, a été clair et précis et vraiment important. Baye Fall du jël lu mu moomul, Baye Fall du tooñ, Baye Fall yaa salaam rek lay dund. Baye Fall jéggale, Baye Fall jëlale, Baye Fall du naka sudul noonu, comme ni ko gars yi di defee, da ngay waaw tux say chute, tux say kii ba ne tët, après xam nga bëgg a toog ne xam nga toogaayu wala taxawaayu Baye Fall nga taxawee. Gars yi, nay sell, nay sell si bu ñuy woote ni Baye Fall la. Ci siège boobu, gars yi, ci la ñuy des, ci lance boobu ni la ñuy des rek, jàllale benn message bu am important ci ñi nga xamante ni mooy mbokku jullit yi, mbokku murit yi nga xamante ni ñu ngi waajal li nga xamante ni mooy bés Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gars yi, na sell, na sell, na sell te yiw, te xam ne bés bi moo ko laaj. Na sell te yiw te xam ne bés bi moo ko laaj. Ndeysaan, da nga gis ku dem màggal, ku dem ku dang-dange ay fan wala ay semaine wala ay weer, te Yàlla xam na ne bu demee, li tax ñu naan màggal defu ko, wala li tax ñu naan am nga màggal, moom nekk ci. Mu nekk yoo xamante ni ay fee la yoo xamante ni dañ koy gis. Da nga gis kuy dem màggal ànd ak gelam, wala kuy dem màggal ànd ak copain. Bu ñu demee après mooy loolu noonu, da ngay foog ne sax ñi jëmuñu màggal wala nekk ñu ci màggal. Nga gis suñu mbokku soxna yi, bu ñu dem màggal yóbbu 14 yére ak wala 50 000 yére yoo dul comprendre. Chaque 5 minutes ñu solo ko simbi, chaque 5 minutes ñu solo ko simbi, comme si dañuy dem màggal pour defante, comme si dañuy dem màggal pour wanewu, comme si màggal solo ko simbi la rek mooy priorité, alors que màggal, taxawaayu màggal am na lu mu symboliser loo xamante ni bokkut ak loolu. Am na ñoo xamante ni dañuy dem màggal uniquement, lan moo leen fa yóbbu? Dem di Snapchat. Si jumaa ji la ñu nekk di snap. Am ñoo xamante dinañ dem màggal ba ñëw, dañ dem màggal ba ñëw, du ñu siyaare seen sëriñ, wala boog bu ñu fa jaaree benn flash lañ fay def rek, après jeex na. Wala boog bu ñu demee, li tax ñi naan mooy siyaar dëgg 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 dëgg, non, duñ ko def. Amaana bu ñu taxawee seen sëñ bi rek wala leeru sëñ bi rek, jeex na quoi. Fa la ñu nekk Snapchat, fa la ñu nekk dugg na fi, génn fi. Léegi màggal dafa mel ni ñu bañ ko jëlee effet de mode, ñu bañ ko jëlee effet de mode. Li nga xamante ne mooy la tradition, mooy la racine, mooy racine màggal, ñu bu ñuy am habitude di am yooyu taxawaay bu ñu demee di màggal ko. En tout cas mu nekk loo xamante ni message bu am solo la rek boo xamante ni bëggoon nañ ko yóbbantel suñu mbokk yi nga xamante ni ñu ngi waajal bésub ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, muy bésu màggal Tuuba. Ba léegi ñu ngi safar, gaa yi ngi si wàccaay. Xanaa rek di leen ñaanal màggalu jàmm, di wax waa Sénégal bu leen di fàtte si ñaan. Ñu ngi leen di tàllal suñuy loxo, ngeen fasal ñu ci.
Li nga xamante ni mooy xewalu màggal bi, ci li nga xamante ni mooy ay baax baaxu màggal bi, ndax soxla nañ ko trop. Xam ngeen tukki dafa métti. Ñun nag tamit fii gars yi du yomb de, ndax ñu ngi koy waajal. Xam naa di ngeen am yenn vidéo yi ci canal YouTube bi Family 221 TV ak ci TikTok bi tamit Mr Thiam. Di ngeen am yenn image yi fii tamit, wala leen gars yi nu ñuy màggale, ñu ne nu ñuy barkeloo ci bëti Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. En tout cas gars yi, loolu moo nekk message bi nga xamante ne bëggoon nañ ko lancer gars yi, ñu bàyyi ci xel. Comme d'hab, yaa ngi sa canal Family 221 TV gars yi, ak sa bro, sa frère, le Senegambian Boys, Mr Thiam, la famille comme d'hab. Ila Touba la rek.